Tey nag dañoo seet si suñu jigéen, suñu xarit, kii di ndaanaanu làmb sax laay wax. Góor ñi fi nekk bari nañ trop, mais kii ci jigéen ñi njëkk a wàcc ci géewu làmb. Su dul moom daal, xam naa benn ak ñaar ñoo ko ciy devancé. Man benn question laa am: kan mooy Ndeye Coumba Fall? Ak bu ma doon def biographie Ndeye Coumba Fall, kan la?
Médoune, sama xarit, maa ngi lay nuyu di la fay. Maa ngi yow dañoo yàgg nag, bi nga nekkee 2S, mu nekk Walf. Ndeye Coumba moom benn taaliba Cheikh la rek boo xam ne daal mi ngi noonu daal, nekk ci milieu bi sport, nekk ci milieu journaliste, nekk ci milieu journalisme bi, nekk mère de famille, nekk koo xam tamit bañkat, ku fonk liggéeyam, ku fonk famille am, ndax famille moo tax may daw di def. Am nag ay jaar-jaar yu bëri ci milieu média bi. Comme on dit en français rek, j'ai bourlingué partout, jaar naa fu nekk. Ah, sama premier stage Populaire laa ko defee.
D'abord école.
École la, jaar naa lycée, parce que man sama nijaay moo ma yar, sama magu yaay moo ma yar. Am nag nekk nag benn doom sama côté ñoom yaay, benn doom bu jigéen laa, may taw daal di caat. Sama yaay joxe woon ma, magam moo ma yar. Ma jànge naa Saldia, jànge naa Notre-Dame primaire ak waa primaire, jàngee nag Blaise Diagne, jeexalee terminal Lamine Gueye, fi ñuy wax Grenier. Ñu jàngee Lamine Gueye xam nañ ko, terminal Grenier. Mu jógee foofu nag, bu may jàng nag, affaire journaliste dafa mës a neex. Ma demoon temps yooyu nu doon def la, moo tax ma gën dugg ci journaliste bi. Demoon def terminal, nu doon jox comme ni ñuy wax groupe de travail, benn sujet ci milieu média. Léegi nag man maa waroon dem ci rédaction yi di poser question journaliste fii Sénégal du ñuy liggéeyee. Bi ma demee Populaire, poser question ba pare, may leen man lii dafa mës a neex. Nu ne nu waxtaan noonu, nu nekk kon léegi da ngay ñëw, soo teelee wàcc nga ñëw nga xool ñun journaliste ni ñuy liggéeyee. De fil en aiguille, des fois su ma teelee wàcc tous les vendredis ngoon si ma dem Populaire. Su ma demee toog ba ngoon, nu ma jënd attaay loo jënd ay gerte, affaire yooyu daal. Ba benn jour rek man nu ne ma da ngay dem reportage boobu. Je pense que ni ngi doon def investiture Youssou, président Assemblée nationale, Youssou Ndiaye. Voilà, ma ànd ak kenn nu dem comme ça. Mais nag maa ngi doon jàng ba tey léegi, parce que boobu concours si mën nga ko def sous réserve de bac. Par exemple nga def terminal, def bac. Ma def, ça n'a pas marché. Après ma am sam bac, ma def ETSOS, école journalisme, école tourisme, am tourisme international. Bi ma paree, après ma def formation militaire. Wardini mi te mu nekkoon armée DIRPA moo nekkoon suñu formateur ENSOA Kaolack, nekk soldat première classe. Après nag bu ma paree léegi nag may commencé liggéey Populaire tamit. Fa laa commencé sama premier salaire, Populaire moo ma ko jox, parce que dem naa ba intégré rédaction bi, nekk stagiaire, dem ba après jël ma contrat un an. Xam nga ñoom ñu ñoom Fatima Bokku mu nekkoon sama directrice, Moustapha Sow bu nekkoon, je pense, directeur de publication LAS. Waaw, ñoom Aaron, ñoom fa laa leen fekk, ñoom noo ma accueillir. Léegi nag après ma am sama salaire, commencé di fay ko par nànk-nànk. Après nag mu jóge fa dem Walfadjri. Walfadjri dem fa def fa 6 ans, 700, 7 ans. Bu nu fa jógee nag ma dem, non, avant Walfadjri dem naa Match quotidien wu kii la, sport boo xam ne Sud Quotidien moo ko créé woon, Serigne Mour Diop moo ko géré woon. Voilà, mu jël ma fa. Bu mu fa jëlee, après ma jóge fa dem Walf. Yàgg naa fa, def naa fa ay 6 ans, 7 ans. Jóge Walf, après ma dem Sunu Lamb Stade, foo dem def naa fa 6 ans. Jóge fa nag laa teeralee ñëw Leewtoo ba septembre.
Kon hormis, je me dis xale nga, mais mën nañ la considérer comme doyen ci métier bi.
Waaw, doyen laa si métier, wax dëgg fa Yàlla. Doyen laa parce que comme des fois lu mbëri di wax rek, du ma mag mais damaa teel a bëre, même su fekkee ni mag laa. Parce que am léegi, macha Allah, doom bu am 12 ans, nga xam ne kon doo xale, ndax nee nañ jigéen moom su xasee ba dégg yaay rek mag la. Man nag bañu ma nekk mag, comme ni ñuy wax, loolu sant Yàlla la. Donc dama see yàgg milieu presse bi, dama see yàgg vraiment.
Ndeye Coumba, fan la la virusu làmb duggee? Virusu làmb, xam nga jékki-jékki Ñu yabal la reportage làmb, Walf la wala fi nga jóge woon wala Populaire?
Non, Populaire musuma def loolu. Populaire musuma def làmb. Man làmb maa ngi ko commencé bu may nekk match Serigne Mour moom ñëkk jox badge. C'était en 2004 2005 na ma demal couvrir. Ma ne ko: "Tonton Serigne Mour, man xaw ma lii de." Mu ne ma: "Demal rek." Comme ça noonu la ma balancé te anuma kenn nag ma dem. Moo tax su ma déggee nu naan journaliste làmb, bon, du ma leen blâmer ñuy wax loolu, mais man dama contre naan journaliste làmb. Da ngay wax journaliste sportif la. Kon tey Médoune, tey ñu la bëree, tey ñu la xam, ñu ngi la xamee si Bantamba, si làmb, mais tey Médoune mun na nekk, mun na couvrir manifestation yu bëree. Donc man je suis contre ñu wax ni man journaliste làmb laa. Da nga wax ne journaliste sportif laa, parce que soo nekkee journaliste sportif, fu la mën a yóbbu si wàllu sport, war nga mën ko couvrir. Parce que man au départ, man sama discipline favorite mooy athlétisme. Pourtant tey jii damay couvrir, mun naa couvrir athlétisme, parce que stade fi ma nekkoon couvrir naa natation, golf, tennis, athlétisme, football nawetaan, loolu yëpp couvrir naa ko. Te bu man defee formation CESTI, mooy école journalisme bi boobu, man bu may génn pour am diplôme, defuma sport. Di nga ma yóbbu Sanji Njéeri si Guinéen yi, ma def fa reportage. Te am pourtant option sport laa def. Mais dañ la bëgg wax ne que journaliste war na mën a couvrir fu nekk. Voilà, vaste. Soo gisee tey ma def tey def formation militaire, tey xëy na tey su ma demoon tey zone de guerre, war naa mën a couvrir zone de guerre. La preuve, def naa noo àndoon si yoonu Ziguinchor bi. Li ma gën a sauvé xëy na li ma jógee formation ma def, parce que nee ñu soo déggee ay bal waroo taxaw, na nga war a raam dem. Xëy na raam dem boobu dem si bus bi, xëy na tey Yàlla def tey moo tax man ma rëcc si, parce que loolu yëpp ay jaar-jaar la, te loolu yëpp ay formation la. Donc bëgguma ñuy wax journaliste lamb, parce que journaliste lamb amul. Lamb passion la, nga dem nga couvrir ko. Mais tey journaliste lamb yi war nañ mën a yóbbu tey ñu yóbbu ñu dem couvrir football wala athlétisme wala politique wala culture. Voilà, journaliste dafa large.
Bi nga njëkkee ñëw ci géewu làmb, gis ñii ngemb fee, ñii di fecc fee, loolu bizarre woon ci yow?
Non, xaw na bizarre si man, parce que c'est un autre monde. Te man bu ñu may dem kenn briefé wu ma, parce que boobu comme Yàlla lu muy def rek, sama jëkkër waa Fass la woon. Te bi ma ñëkk dem couvrir làmb, waa Fass laa doon couvrir, mi Moustapha Gueye. Comme soo demee reportage yeneen yi comme politique, soo paree da ngay dem jël nit ki, poser ko question en aparté. Bon, man dama gis Moustapha Gueye tout su pare. Bon, man pour man c'est normal, jël naa sama dictaphone dem ni ko poser question. Mais ñi ma ànd loolu ñu ma buux sànni ma fale, parce que dañuy wax ne que jigéen waru jigéen mbër instant yooyu si biir géew bi, parce que dañuy wax ni que xëy na dafa ànd ak sobe wala leneen daal, mbër ak voilà. Loolu yëpp, bon, man xaw ma woon loolu, mais dañu ma dàq comme pas possible. Donc loolu yëpp ay loo xam ne expérience loo xam ne ak yu bëre yoo xam ne jànkonte naa ko si milieu bi en tant que jigéen, en tant que aussi nekkoon jëkkëru jabaru mbër. Donc métti woon na trop.
Mais foofu sax la ñuy taxaw, nekkoon jabaru mbër. Waaw, ñu ngi koy fàttali nag, kii moo nekkoon jabaru champion boobu ñu doon wax Balla Diouf, Balla Diouf bu Faas. Donc yow, géewu làmb kon am na lum la mayoon quoi. Ci biir géewu làmb nga rencontré woon, nga xamante woon Balla wala?
Ah bien sûr, maa ngi fàttaliku Alioune Sarr, président Alioune Sarr, nga xam ne moom laa bàyyi la sama bopp. Mi ngi may wax naan xar moom fi nga ko yeew rek foofu lay lekk. Donc comme que yeew nañ ma si làmb ji, donc foofu laa mën a lekk. Donc foofu la ñu xamante, gisante, Yàlla def tudd suñu sëy, nu am si benn doom, macha Allah, Mohamed Diouf sa doom, ndax tamit sa doom Mohamed Diouf la tudd. Donc léegi il a 13 ans, grand la léegi, macha Allah.
Kon moom it moo mën a fëgg dënnam ne xaalisu làmb lañ fu Balla Gaye waxee xaalisu làmb lañ mën ngénte, maanaam mën naa ne xaalisu làmb lañ mën.
Ah bien sûr, xaalis làmb lañ ko ngénte, parce que boobu Balla mi doon préparé combat ak ki nga xam ne mooy Modou Lo. Maa ngi fàttali ko sax bu Papa Sow doon inauguré mooy écurie bu bees bi, Mohamed demoon na. Am nga mu koy tooñ, mu ne ko: "Yow yaa daan sama papa, man après man dinaa la daan." Ba ma koy tooñ, ma ne ko: "Kon nar ngaa sonn, ndax fekkee na nga jël revanche sa papa ñi mu daan ñëpp, kon nar ngaa sonn." Donc c'est comme ça.
Sa doom Mohamed, gis naa ne jàng la gën a tal, intellectuel bi du la bett bés virus làmb boobu dugg ko nga yaakaar lool?
Non, foofu nag moom sama xel dina si dal bu baax a baax, parce que benn, man bëgguma sax mu def làmb. Ñaar, papaam bëggul mu def làmb. Am na daal ay temps lu gën a tax Balla bàyyi bokk na si doomam, parce que da doon jàng, mi suy jàng, papaam doon bëre. C'est vrai que xale la woon bi nga am ay 4 ans, 5 ans, mais macha Allah dafa intelligent. Papaam def naa dañ ko daan, mu ne dootu jàngeti, parce que su demee Élève nañ koy ba mu doon jàngi école Dior, mu ne su demee école nañ ko élève mi classe am nañ koy reetaan. Ma ñëw ne ko: "Balla, ngir Yàlla doo bàyyi làmb, comme que nan lay daan rek, est-ce que doo bàyyi?" Mu ne: "Waa d'accord, dinaa bàyyi." Après mu def naa benn làmb, ñaari làmb, mu ne finalement il va arrêter. Mais moom làmb nekkul si kii. Même papaam sax, des fois suñu wanee ay émission làmb ni wane papaam di bëre, day wax yaay zappel, du bëgg sax gis ay bëre papaam, intéressé ko. Moom daal lu ko gën a intéressé mooy jàng ak football ak ay jeux électroniques, yooyu daal moo ko intéressé, mais làmb nekkul say affaire am.
Papa ji fan yi, papa ji dama ko jël fan yi, dama ko jël fan yi, mu ne ma damay defaat sama comeback, damay def sama retour. Mais Balla, yaa ngi dégg li yaayu xale bi di wax. Balla, est-ce que doo jaaree noonu rek yooyu?
Non, mais bon, xam nga tamit xëy na tamit comme li ñuy wax rek, Balla làmb deretam si làmb la nekk, donc loolu la xam. Donc Medina nekk Medina, nekk Iba Mar Diop, c'est normal mooy dafay ñëwaat. Te aussi Balla du mag, ah. Balla il est de 78. Balla du mag, donc war na mën a bëre war, parce que mi ngi ak état, mi ngi day entraîner tout le temps, affaire yooyu noonu. Bon, daf fi ñëw souvent, mais màggatul, ah. Il est de 72, am ñu ko fi nekk ñu ngi bëre ba tey. Te moom ñooñu ñoo ko mag, ñoom am na mbër yu bëre, bëgguma tudd tudd balaa naan ah waa commencé, xam nga rek làmb nu mu demee, mais Balla du mag, ah, il est de 78.
Ndeye Coumba Fall, bu ñuy wax làmb, dem na ci fu ne, drapeau chef de l'État, dem na fu ne ci làmb, fu làmb mës a xewle rek dem na fa. Lan moo la gën a marqué ci làmb, bés boo xam ne dund nga ko ci làmb, nga ñëw ba sa kër mu jooyloo la quoi, mu metti la trop, loo xam ne dund nga ko ci làmb?
Làmb nag du may faral di jooyloo. Li ma ñëkk jooyloo may bu may sëy ak Balla, parce que dafa metti, jabaru mbër, jabaru mbër metti na torop torop torop. Parce que des fois damay comprendre, benn jour bu Eumeu Sène doon bëreek, je pense que ak am na benn combat bu mu doon bëreek, non, Balla Gaye, non, Eumeu Sène la, Eumeu Sène bu mu soogee takk jabaram bi. Defe naa dem Bécaye moo fa demoon di ko laaj jabaram bi, mu ne ko dafa dégg ay yuuxu, mu ne woy man yàqu naa. Boobu mu ngi doon soog a sëy ak Eumeu Sène. Mooy voilà, dañ la gaaw ay gaafal. Milieu làmb dañoo ay gaaw ay gaafal jabar boo xam ni danga ko takk rek am combat. Donc man Yàlla def na samay goro vraiment, yaayu Balla, Cheikh Thiam, maa ngi koy nuyu, ba léegi dañuy déggante, ba léegi dañuy déggante, daf jox ay conseil. Mère boobu defal na ma lu ne, te ba léegi mi ngi may defal lu ne, defal tamit sëtam. Dañuy déggante. Man Yàlla may na ma chance boobu noonu. Xëy na Yàlla moo tuddoon suñu sëy jeex na, jeex na, mais ba léegi coloré bi mi ngi fa, ba léegi mi ngi defar, mais ba léegi mi may defar ay teraanga, macha Allah. Donc na ma jàpp ne jabaru mbër metti na trop trop, parce que man Yàlla def na bi ma seeg Balla ba ni ma tàggale ko ak moom, combat yu mu am yëpp daf ko perte, te ay combat yu mag la woon. Parce que je me souviens, Issa Pouye fekk maa ngi seeg moom, Modou Lo fekk maa ngi seeg moom. Je pense bien que ñaar yooyu la ñuy sëy, après mu jeex, mais amu si ndam. Xam nga dafa metti, parce que des fois nag may toog benn jour, toog naa benn jour ba wax naa ko benn jour, mos naa ko wax Balla sax, demoon salon defar sama bopp, ni wax naan Balla maa xalaat ku mu takk tubaab la. Xam nga dañu jàpp Sénégal journaliste rek ne tubaab nga, Balla tubaab la, moo taxit xal du am victoire. Xam nga loolu dafa metti. Nan lay ay gaafal, nan lay gaaw ay gaafal, te pourtant ndam Yàlla koy joxe. Te yow képp ku sëy ak nit, waxuma sa mbër, mais képp ku sëy nit da ngay ñaan Yàlla mu jëm si kaw, doo ko ñaanal safaan ba. Mais milieu làmb moo dafa fiir, neexul, dafa fiir, métti, dafa métti trop, surtout ma jabaru mbër moom discipline yëpp def naa làmb moo gën a métti. Yow mi nekk jigéen di sëy ak mbër, métti na trop. Mais su ma daan wax Balla rek, danaan wax naan man tant que waxuma la ko rek war la mën a métti, tant que neew ma la dangaa ay gaaf rek war la mën a métti. Mais ba tey rek du neex si xol. Yeneen yu ma si jàngoonteel mooy yoonu Ziguinchor bi bu ñu dem clafu Gaston, comme ni ngay wax rek, làmb yóbbu na ma fu nekk Sénégal, 14 régions yi benn dong laa fa demagul, muy Kédougou. Mais fépp foo xalaat dem naa fa, muy Tamba, Kolda, Fouta, Matam, Djoum, fépp foo xalaat bu mu des Kédougou daal moom laa demul si 14 régions yi nga xam ne moo nekk Sénégal. Donc mooy si yoon bi nga xam ne yoonu Ziguinchor bi xaw nañ si des. Mais Yàlla moo wis na si ndox bu sedd. Boobu tamit metti woon trop, parce que boobu dama ñëw, boobu maa ngi ëmboon Mohamed, 3 weer. Waruma woon dem ndax Alioune Sarr moo ma doon suivre, mu ne ma bul dem, ma ne ko dama dem ndax bëgg sama liggéey. Gis nga ni Yàlla def rek, mais bon, Yàlla wis na si ndox bu sedd. Mais boobu tamit metti woon na ma trop, marqué woon na ma trop. Beneen bi ma marqué mooy bu Yékini doon bëree ak Gris Bordeaux, ma àndaloon nay doom, sama grande sœur nay doom, temps yow mi ngi woon sud, mu ñëwoon def reportage boobu, maa ngi sëy ak Balla, mais dama ñëw boobu mi ngi doon entraîné benn plage bu nekk, fàtt naa turu plage bi, mais dama ñëw mu ne nay doom, bon, su ma soñoon daal nekkuma du ma jege.
Yékini.
Waaw, mu ne nekkuma daal du ma jege parce que xam naa comme que waa Fass, voilà. Te man Yàlla xam na que des fois su ma dem foofu du ma xalaat sax en tant que journal jabaru Fass, dama dem en tant que journaliste ah. Mais bon, xëy na milieu bi moo mel noonu, lamb moo demee noonu. Xëy na tey jii tey su fekkoon ne maa doon see ak benn waa joueur basket Douane, Douane war a jouer ak Duc, xëy na du demee noonu, dama ñëw couvrir. Mais lamb moom moo fiir quoi, te en plus mystique bi def si am place bu important, moom moo tax xëy na muy méttee noonu pour journaliste yi nga xam ni sëy naa ak benn mbër. Beneen bi nga xam ne tamit marqué na moom mooy ba Papa Sow doon bëri ak Bathie Seras. Boobu moom tamit je l'ai échappé belle comme on dit. Boobu ñëw naa foofu, def naa camp Thiaroye la woon la Bathie Seras doon def point de presse. Bon, ñëw naa wàcc ànd ak ay journalistes, fekk naa fa ay journalistes, ñëw toog toog di xaar mu def point de presse. Bon, ma toogee def toog di xaar point de presse, toog tuuti, ma gis, parce que si suuf si la woon quoi, si camp Thiaroye bi, ma gis nit ñi bi ay gars yu ànd ak Bathie Seras jël benn bale, ay bale sama tànk yi fi ma jaar di dox di ñëw, ni ngi bale. Moi j'avais pas compris quoi. Ni ngi bale di bale di bale ba egsi sama chaise. Bon, nu dóor ma bale bi. Bon, comme ne wax, bon, ma ne non, garaawul quoi, parce que pour man xëy na loolu yëpp si mystique bi la bokk quoi. Xëy na Bathie Seras mooy miineet fi muy toog. Yàggul tuuti ma gis kenn ñëw dee Bathie Seras. Bu mu deewee Bathie Seras, mu jég commencé di saaga, ay ñuy saaga quoi, di saaga ay saaga yu ñaaw. Xam nga nu naa ni ñëw fii rek di indi fii ay affaire, bëgg noo suuxlu di suul fee affaire. Xam nga léegi benn waay ñëw, ma gis Bathie Seras di waxanteeg Pala Diop, moo nekkoon manager bu. Donc am ki kenn ku ñëw démb ne ma soxna si seen boo nga jóg gaaw parce que ñii nee ñi nañ fi jóg, parce que yow comme que Bathie Seras day bëre Papa Sow, donc yow na nga ñëw fi indi ay affaire, mais ñëw pour couvrir. Boobu xaw ma sax da nga laa def ba génn, parce que suñu chauffeur laa àndaloon, mu ne ma kaay mu jël oto ba léegi couvrir ma affaire bi, ba léegi couvrir ma ko, parce que après noonu sànni oto bi sax ay xeer. Boobu laa mës a supporter, boobu laa mës a yéenee mbër nu daan ko, parce que dama ne Papa Sow yàlla na ko yàlla na daan Bathie Seras, parce que luñ ma dundaloon foofu noonu si camp Thiaroye bi métti woon na trop, te Yàlla xam na ni que musuma tax di jël, non, loolu sax du ma ko xalaat, xalaatuma jëlee affaire naa dama ko yóbbu foofu pour Papa Sow, ndax Papa Sow, bon, c'est vrai que sëy naak Balla Diouf, mais du ñu am fit naa ma nekkuma dama nga yóbbu foofu pour loolu noonu, mais xëy na seen xel moo xëy na moo toll foofu noonu. Loolu tamit dund naa ko foofu noonu.
Ak dund nga aussi mbër mu daanoon, xaw ma Balla Gaye la, xaw ma Modou.
Balla Gaye, Balla Gaye, Balla Gaye bu mu nekkee woon roi, ma demoon comme ni ñuy def rek, nee naa la man sama kër dugg naa fi sax 5 heures du matin, ma dem nu pare, ma bind sama papier ba pare. Boobu temps yooyu maa ngi woon Walf, bind sama papier ba pare, ne ma léegi na ngay dem après combat, comme ni ñuy def rek, léegi na ngay dem si kër ga jël réaction am après combat. À chaud. Déjà bu ma wàccee après photo numérique yi ma joxoon, damaa wàcc rek, kooku xaw ma fu mu jógee, xam naa benn séeréer la, dama wàcc rek si oto bi rek këf na appareil numérique bi, xaw ma fan la jaar. May avancé dox, xam nga kër Balla Gaye ruq bu sew la. Géejawaay tay mu dëkkee woon golf. Ma avancé, bu may avancé rek, bu may gën di avancé, bon, je me dis journaliste là, donc il faut prendre des risques. Ma avance, damay avancé rek, nit ñi di gën a bëre, nga gis ñii dugg sa loxo ci seen biir yére yeeg sa yaram yeeg lu nekk.
Genre viol la quoi.
Attouchement, xaw ma viol, xaw ma noonu tëddee, mais maa ngi yooxu, mais doo dégg, même soo yooxoon tam duñ la dégg parce que nit ñi ni ngi ambiance. Ki ma gën a sauvé mooy Madiaye, te mu nekk ba Baye Mandiaye.
Baye Mandiaye ndeysaan.
Baye Mandiaye mu ne kii bàyyi leen ko, journaliste la. Bu ma duggee buri jabaru Balla Gaye moo ma jox sër.
Kon boobu xotti nañ yow sa.
Tubéy ba braquette ba dañ na, bouton jean ba dañ na pratiquement. Bon, du ma ne si meeku na, mais bon, j'étais à moitié egg, en tout cas daal presque eggoon naa terre daal, comme lu ñuy wax, mu jox ma sër. Mais j'étais choquée, j'étais choquée. Noonu laa perdre sama appareil yëpp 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 comme ça noonu. Donc ay yoo xam da nga koy dund su fekkee jigéen. Finalement dematuma après combat, damay dem la lendemain combat, fekk affaire yi sedd. Ak aussi dem naa ba jël benn option ne am na ay open press yoo xam ni man personnellement Ak Aïcha Faye, madame Nia, sama collègue bi Aïcha, dañu waxoon am na yoo xam duñ ko couvrir parce que c'est trop risqué. Am na ay combat mbër yoo xam ne ñun dootuñu couvrir open press parce que dafay metti pour jigéen, parce que il faut da ngay dem ba après yow sa góor yi ngay àndal, mais cameraman yi ak photographie, ñoom duñu mun def seen liggéey parce que ñoom ñu ngi lay jéem a protéger parce que yow jigéen nga. Donc on a opté pour finalement nu bañ di couvrir te yenn mbër yi, du ma wax seen ci seen tour balaa ñuy wax na leen di jéem a voilà stigmatiser, alors que du loolu. Mais c'est sécurité tamit, doo bëgg liggéey tamit ba rey sa bopp, comme li ñuy wax rek, njëriñ loo fekkee Médoune.
Hormis Ndeye Coumba, léegi jóge nañ étape boobu. Léegi man sa papa quoi, Alioune Sarr, jóge na fi ak li mu defal làmb yëpp. Gis nga mbër yi daan nañ tiire ci moom ba après finalement mujj na dem. Changement boobu, Alioune Sarr dem na, Bira ñëw na, noo gisee loolu?
Wolof Njaay nee na ku mata rek dem. Alioune Sarr mën foo nekk éternellement. C'est vrai que wax nañu yàgg na fii, yàggu fii, mais bon, mais quoi qu'on puisse dire, du moom moo fi doon teg boppam. Dañ ko fi daan teg. Te nag defe naa su fekkoon liggéeyam rafetul woon, kenn renouveler confiance am. Ndax ñaata ministre fi romb? Soo waxee na naan 24 ans, 23 ans, certes yàgg na, yàggul, mais yàgg na si fekkee ni que day wax ne liggéey bi dafa bon. C'est vrai que dina am ay nit matul, des fois xëy na yenn décisions yi yu muy jël du neex nit, c'est normal. Des fois aussi mu jël ay décisions yoo xam ni tout le monde applaudit, c'est normal. Tu peux pas avoir l'unanimité, mënul nekk. Te nag béy na waaram, jóge na fi, keneen mi ngi ñëw. Déjà keneen ki ñëw sax, avant muy installé, li ñaanoon commencé di kaas. Kon nga xam ne kon tey jii mënoo satisfaire ñëpp. Man su ma déggee nit ñi wax naan Bira, waa Bira ñu ko xam, ñu ni découvrir lutte simple yi, yàgg si lutte simple yi, ñun noonu mën a wax Bira, parce que ku demul drapeau chef de l'État, ku du couvrir lutte simple yi wala lutte traditionnelle, mënoo xam Bira. Tey jii, tey ñaata journaliste nga mën a laaj ne ko Kaolack lan lay def drapeau chef de l'État, yan classement, duñ ko xam. Te dama foog ne nag lamb bëri dóor kese bëre.
Région de Kaolack.
Région de Kaolack. Bëre, journaliste bu wax ne lamb nga bëgg, war a yem rek si bëre dóor. Gis nga, comme li ñuy wax rek, mapat mooy lutte traditionnelle. Journaliste dafa war a mapat di couvrir lutte simple, mu jaral ko fu nekk. Man am na ay dëkk yoo xam ne lutte simple moom ma fa yóbbu, du bëre door moom ma fa yóbbu. Ay dëkk dëkkaan, ay ñaafaat, ay ñaaxar, yooyu yëpp man bëre jiloor, yooyu yëpp lutte simple moom fa yóbbu. Tey jii Kaolack, tey suñ jëlee Bira jox ko ko, mais war nañ ko mën a jox, parce que drapeau chef de l'État bu mujj bi nii, yow laaj naa la ko mbir yaa ngi fa woon muur demoo woon. Kaolack moom moo jël troisième position, daan ki nga xam ne mooy Fatick, nga xam ne moo gagné cinq fois drapeau chef de l'État. À chaque fois Kaolack mi ngi si podium bi. Donc Kaolack région boo xam ni tey jii su fa jëlee benn responsable di teg ko ci kaw laam ji, war nañ ko fa mën a teg comme suñ fa tegee comme Fatick, comme ni ñuy wax tamit région bu bëri la, Fatick, Kaolack, comprendre nga. Donc Bira nañ ko bàyyi mu liggéey, defagu fi sax 3 mois wala 4 mois, dañ ko bàyyi mu liggéey, nu xool ba si kanam mu doxal. Xëy tamit du fi def at yu fi Alioune Sarr def, mais bon, comme lu Alioune Sarr, comme lu ñuy wax rek, il a eu Alioune Sarr bilan am, man personnellement li mu def lu positif moo ëpp fuuf loo xam ne c'était négatif. C'est vrai nag, loo ko mën a wax rek mooy yàggaay bi, mais mun nañu wax ne que s'il fallait donner une note, dina am moyenne.
Bon, foofu dama fay tijji benn brèche bu ndaw ak ministre bi, parce que tey jii, avant ñuy fal Bira, dama gis ndeysaan mu doon woo acteuru làmb yi di leen laaj seen avis. Mais je pense que kii, parcours bi mu def ci làmb, waroon na bokk ci ñuy consulter. Kii waroon nañ ko mën a sax dugal ci CNG, c'est important, tu vois. Léegi man dama jékki-jékki Ndeye Coumba Fall jóge na benn quotidien dem Leewtoo. Départ bu gaaw boobu lan la woon?
Ah non, nekkul départ bu gaaw, parce que sunu lamb, mine de rien, def naa fa 6 ans, mine de rien xaw naa fa yàgg. Mais bon, du départ bu gaaw ko yow loo nga tuddee départ gaaw, départ bu gaaw ko yow tamit sa départ bu gaaw 2S gaaw na de jege tey fa. Non, mais c'est normal. Bon, su fekkee da ngay nekk fenn, ngay gagné 2 dërëm, nga proposé la 100 francs, mais da ngay dem. Loolu kese la, du leneen.
Def nga ñaata at Leewtoo?
3 ans, 2017 ba 2000, ba septembre 2000, décembre 2017 ba septembre 2020.
2020.
Mais man li ma xam nga, ñun moom dañuy for ci weewu bëy rek. Weewu bëy daal laa for. Ñu ne ma d'abord Ndeye Coumba Fall démissionné na wala dañ koo dàq Léo Leewtoo. D'abord question boobu laa lay laaj: démissionné na wala dañ koo dàq? Deuxièmement, nee nañ man Ndeye Coumba Fall mu ngi inspection du travail, xaw ma tribunal ak caali sax laay wax. Loolu da nga koy dëggal wala ak sa xarit Aïcha Faye?
Waaw, sama xarit, sama doomu ndey, kooku moom nañ ñuy nuróowaale sax, waaye nag maa ko dàq. Man Yàlla def na que rédaction yu ma jaar yëpp, kenn mësuma fa dàq. Franchement, yëpp maay démissionné ba mu des Walfadjri, parce que Walfadjri def naa fa 6 ans. Sidi Walf Sport la woon. Sidi mu ne Walf Sport ak Walf Grand Place, il préfère tëj ko, parce que seen na ba si biir li mu fay dépensé du ko indil, gisu si bénéfice am, il préfère tëj ko. Mais wax dëgg fa Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, fay nañ suñu droit yëpp. Da ko tëj, un mois après mu woonu ku nekk mu waxtaan ak yow, parce que da ko tëj arrangement, mu fay na suñu, defal na suñu chèque, ku nekk dem. Te nag te lépp lu ko warloon ak liggéeykat bi da ko doon def, cotisation IPRES, IPM, tout nga amoon, tout sa salaire du tardé, y avait tout, comprendre nga. Si nag man loolu tax rek ma jóg fa. Mais à part ça, yi ma jaar yëpp man maay démission, parce que suñ la débauché aussi, il faut nga dem. Te bi ma bàyyee Walfadjri, bi ma bàyyi après nag Walfadjri, dañu ubbi waat encore beneen journal, waa sport. Waa sport marché wul, parce que tamit mère de famille la. Man su muy liggéey dama bëgg weer bi daal may fay, mais non, projet bu bees la, du dem, dañu xaar 3 mois, 4 mois, doo gis salaire. Ma démissionné, damaa démissionné tey, le lendemain waa sunu lamb woo ma, Mamadou Ibra Kane woo ma, mu ne ma dama bëgg nga liggéeyal ma stade ak sunu lamb. Ma doon liggéey stade pour ay athlétisme ak yeneen discipline yi, di liggéey tamit sunu lamb, parce que yëpp même groupe bi la. Noonu la demee. Ma dem ba si biir, après Leewtoo ubbi, ma dem fa. Dem fa, nu proposé ma plus li ma doon gagné sunu lamb, comme ça. Noonu la demee. Mais nag kenn dàq ma, man maa bàyyi sama bopp.
Léegi nee na da ngeen a nekk.
Waa Yàlla.
D'abord man dama dégg ñuy wax ne dañ leen a yoreel ay mois de salaire. D'abord dégg naa loolu, mais li ma jaaxal mooy, mais seen patron mais moo tëgg combat bi gën a rëy presque ci saison yu Boy Niang ak Tapha Tine bu Bawol. Loolu ay millions la de, lan la?
Soo gisee nga laaj ko. Waaye daal xam naa li ma la mën a wax daal, am na ñoo xam ne yàkkamtiwuñu saison bi ubbi, am yenn promoteur yoo xam ne yàkkamtiwuñu saison bi ubbi. Xanaa suñu sañoon daal dañuy toog ba corona ba si kanam a kanam. Xaalis amul te gën a combat, mais gaw ma nu génn si de. Man xam nga sama, parce que ak Thialis dañoo amoon relation ak ñëpp ak foofu noonu, pratiquement foofu c'était une famille. Famille la ba tey, parce que ñun suñu biir journalistes yi, administration bi, ñun suñu biir on n'avait pas de problème. Ak Thialis sax amuñu problème. Xëy na comme li ñuy wax rek, xaalis des fois dina tax yaay ak doom féewaloo, papa ak doom, mais c'est normal, parce que tamit nit ñi tamit sooy liggéey, à la fin du mois sa ñàkk na la ko war a jox.
Fii da nga ko war a fay.
Xam nga. Non, dama ko war a fay. Ak sama dund doom, sama école doom, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Comprendre nga? Mais di liggéey ba weer bi dee doo gis xaalis mi dun, loolu neexul. Tabaski ngay stressé naan est-ce que dinaa jënd xar, parce que man bu ma commencé liggéey ba léegi damay jënd xar, mais da ngay nekk problème korité, parce que Yàlla minimum tey jii soo gàddoo sa saak di dem an nekk ak sa yaay, nekk ak sa doom, Yàlla minimum dina ñëw: ah man de sama yaay de li muy xëy di liggéey, bon suñu indee nga tegal leen lu neex ñuy lekk, ils vont dire que ah sama yaay liggéeyam bi, parce que xale la. Liggéeyam bi neex, kon ne liggéeyam bi jar na ko muy yeew fajar di dem ak di guddee dugg fii, xaaja guddi fii dugg naa fa ay 3 heures, 4 heures. Te man dama bëri kersa, parce que Sénégal la ñuy wax nit oto mënu la fi wàcce noo naan ah kii moom day dox guddi, te fekk sa liggéey journaliste moo demee noonu. Liggéey journaliste amul heure, heure bu nekk nga fi génn, heure bu nekk nga dugg sa biir kër. Léegi nag ñu la xamul dañuy wax ne waa kii moom lan ban liggéey lay liggéey bi dugg 4 heures du matin, 5 heures du matin. Te Yàlla xam ne que xaw ma sa nu boîte de nuit mel. Man mi nga gis nii, xaw ma sa nu boîte de nuit, parce que du ma dem boîte de nuit. 20 heures yoo xam nga si dara, 20 heures 21 heures tëdd naa. Donc Thialis nu ñu demee mooy problème de salaire moo si ëpp, parce que man mënuma comprendre nit di liggéey ay 2 mois doo ko fay, wala avance fii 100 joxe fii 100. Man xaw ma loolu. Man fi ma jaar yëpp gis nga madame Kane sunu lamb, madame Kane, parce que man banque ma nekkoon, sama salaire virement bi danaan yéex a ñëw, mais madame Kane du am jàmm tant que sama salaire duggul sama biir compte.
Tant que sama salaire dugg sama biir compte, da daan def sax. C'est vrai que liggéey bi métti na, mais moom fu salaire bi damay ñëw na ko madame da si nekk boo sama salaire dugg du nekk si moom de, mais banque yi noo yéex a def virement yi, parce que man banque société bi ak banque bi ma nekkoon bokkul, donc transaction bi dafay xaw a yéex. Mais man loolu laa xam, mais tey viré su tey doo viré, dem naa ba ama sama problème, sama banque problème, parce que tout le temps la la doon woo nga stressé. Dem na porté madame Nia banque am porté na ko fi plainte pour na fay. Donc yooyu lañ doon dund, yooyu lañ doon dund dem ba si bi. Lu gën a tax nag man ma démissionné mooy dafa toog mois de septembre, mu woo ku nekk individuellement, nee na may dem chômage technique, dafay def chômage technique. Ne ko ok, chômage technique fekk boobu 3 mois yu Macky Sall waxoon pour chômage technique, mars, avril, mai la woon. Mars, avril, mai demul woon chômage technique. Moom il a préféré ñuy toog di liggéey, mais donc du nekkul quantum horaire normal quoi. Sa kër nga naan toog di bind. Man sa période boobu pratiquement dama feebaroon, parce que toog naa li yàgg feebar. Après bu ma reprendre, mu ne léegi nañuy fay nit ñi, nañuy continuer di liggéey normal, mais liggéey normal boo xam ne tu percevais 70 % de ton salaire. Te liggéey normal mooy à la fin du mois on doit te payer 100 %, mais fay na 100 %, 70 %, te ay 70 % ni ñu la koy fayee. Man je me retrouvais pas si lu ñu ma doon fayee, parce que des fois j'étais obligé def pression na ko sama école doom dama koy fay, parce que dañuy dem ba di ko dàq. Xam nga tamit dafay metti, un mois salaire mu nekk kii, mais du demee ba dugg 2 mois dafay metti, day metti, da doon tar trop, comprendre nga. Mu ñëw woon individuellement ne waa dañuy dem chômage technique. Ma ne ko pour kañ? Mu ne ma septembre, octobre, au plus tard daal de décembre, 3 mois. Ok, anyway, amul problème. Léegi bu ñu notifié lettre bi, ma gis dañuy dem chômage technique pour 6 mois, maanaam mars 2021 la ñu war a reprendre daal. Bon, mu ñëw gis ko ne ko mais yow tu m'avais dit décembre, léegi kii mu ne non, c'est mûrement réfléchi, wax daal affaire yooyu noonu. Ok, moo su ko neexee, mais comme lu muy wax, comme lu ma ko doon wax, man je lui dis, ma ne ko comme tu dis, on est une famille, war nañ ko mën a waxtaanee, mais 6 mois si ñoo xam ni dañoo war a am ay charges yu bëri, xam nga. Mu ne non, lii du dem kër gi attanutu ko, wax daal affaire. Il a ses raisons, su ko neexee. Ku nekk su ubbee sa entreprise, su la neexee nga tëj ko, mais il faut y mettre les formes. Mais doo jékki-jékki rek tëj, mënoo jékki-jékki tëj pour ay chômage technique. Bu ñu demee, bon, mu wax, il a voulu me faire signer des papiers comme quoi solde du compte, maanaam yoratuma dara. Ma ne ko non, tu me dois de l'argent, mënuma signer lii, je préfère léegi ma génn woote inspection laajte. J'ai démissionné, j'ai déposé ma démission. Fekk auparavant sama collègue madame Nia Aïcha Faye, elle a fait la même chose. On démissionne, nu porte, nu topp ko. Léegi ni ngi dem ak moom inspection, dem nañu trois fois inspection pour réconciliation, jéem a wut arrangement, benn ñëwul, il n'est pas venu. Ki mu fa yabal dem na ba jël engagement comme quoi dinañu fay moom nu mu ko neexee. Ñu ne ko ñun li ñu bëgg a fayee arrangé wuñu, parce que tamit am nañu ay charges, am na ñu bëri, am nga. Mu ne waa d'accord, bàyyi leen mu waxanteeg encore ak Thialis. Mu ñëwaat, waroon ñu yónnee planning nu mu waree fayee xaalis bi, ñëwaatul. Léegi nag ñu dem ak moom fu nu lu ñu yoon may rek nu jël, jeex na. Xam naa fa lañ non, en tout cas ni ngi toog procédure bi, parce que jóge nañu inspection bi passé, bëgguma dugg, xam nga fi ñëpp xamee foo jëm doo kii. Te xam naa madame ñaa kon du kon dina ma mere, parce que xam nga ñun ñaar kese la, ñun ñaar jigéen, ñun noo topp ñun suñu yëf, parce que tamit suñu xaalis la. Xam nga xaalis bi loo xam ni daf ñu ko lebal, ñun daf noo ko moom. Des fois sax da ngay am problème, da ngay dem nga leb ko sa salaire. Comme man bi ma feebaree feebar ba sonn, j'étais obligé dem ne ko dama avancé sama salaire bi mu may joxaat mu dagg, parce que amuñu IPM, amu cotisation IPRES, y a rien. Ñun tey ji suñu retraité woon, tey ji suñu demoon IPRES, amuñu dara foofu. Te pourtant suñu compte IPRES fu ñu jaar yëpp ni ñu doon cotiser, Walfadjri ba sunu Africom yëpp nañ ñuy cotiser, mais fii am na sax compte IPRES, amuñu IPM. Ke kenn moo fa non. Bu ñu signé contrat, signé nañu contrat yu bëri. Leewtoo nañu signé, dañuy signé beneen contrat, ñëwaat na signé waat nañu contrat. Des fois day ñëw mu ne contrat yi inspection nee na baaxul, mu ñëwaat, ainsi de suite, ainsi de suite, ba dernier contrat bu ñu mujjee signé, c'était en 2019. Peut-être xëy na xam nga Thiass nag politicien la, dafa jaay yëfu mag. C'est vrai que moo nu mag, mais magewul lu bëri. Dafa jaay yëfu mag, dafa ñëw indi defar encore yeneen contrat. Mu ne contrat yi, parce que contrat yi mu doon jox du am cachet inspection. Day ñëw rek mu ne Inspection, mais du am cachet inspection. Mais ku nekk xam nga heure bi nga fa dugg, heure bi nga fa dugg, heure boobu lay entrer en vigueur. Ñun depuis, man depuis 2007, 2017 maa ngi foofu noonu ak Aïcha Faye, 2 weer la ma rawee, tu comprends? Léegi mu ñëw, bu ñu demee inspection, ki mu ñëkk délégué, ki mu ñëkk mandaté pour mu ñëw représenté ko, defe na ñii 2019 la ñu fa dugg, parce que contrat yi mu mujjee defar, yi mujjee defaraat encore, yu defaraat encore, 2019 la ko def.
Dañ ko antidaté.
Voilà, non, antidaté ko sax, xam nga danaan indi ay contrat. 2017 indi woon na ay contrat nu signé. Yóbbu ko inspection, mu def ko si tiroiram. Mu toogaat tuuti, mu indiwaat encore yeneen contrat, mu ne inspection neen dafa am yeneen ay yenn problème.
Copie 2017 yi.
Yëpp mi ngi si ñun. Comprendre nga? Ak attestation, parce que des fois soo demee si benn entreprise bu bees, banque da lay wax indi attestation pour wane que léegi sa virement fii lay jógee. Attestation yëpp mi ngi fi nii. Madame Niang moom, comme li muy wax rek, papaam banquier la woon, day denc ay kayit. Moom mooy madame dossier, kayitam yëpp lañ denc, kayitam yëpp la denc. Donc moom mënu ñëw ne 2019 lañ fa nekk, soi-disant que contrat bi mu mujj defaraat encore 2019 la, mu ne ñun 2019 lañ fa nekk, te ñun suñu ay kayit yëpp depuis 2017 mi ngi foofu noonu. Tu vois ce que ça fait? Donc si yoonu la ñu nekk daal, ni ngi yëg ak a wàcc daal ak Thialis daal, Yàlla baax na.
Dama gis seen beneen confrère aussi ku mu nekkoon foofu, ku tudd Babacar aussi, mu jóge fa. Donc ngaa ñaa ngi dem quoi. Loolu lan la? Ndax amoo ko kamul koo xam ne hormis tout ça mu ngi jouer rôle médiateur, mais di la fàttali aussi yow it Thialis am nga fi droit de réponse.
Médiateur daal, ki mu fa gis fekk moom bi muy ñëw sax moom, malheureusement c'était trop tard, mooy Cédric Diédhiou, ñu koy Cédric Diédhiou, parce que moom xamu woon ne que ñun ñu ngi dem ak Thialis si inspection si yoon, parce que les inspection wala inspection sax pare nañ si foofu noonu, parce que jéem nañu tenter négociation, ça n'a pas marché. Donc mën naa bi mu may woo di ma wax, fekk nee naa ko dossier bi dem na, mënatuñ si dara. Mu ne moom xamu si dara, moom sax dem na, jéem na dem Leewtoo. Mais bon, je pense que problème bi mooy, xam nga, su fekkee da ngay tenter médiation, day fekk ñaari parti yëpp d'accord, mais fekkee benn parti bi ñun d'accord nañu, beneen parti bi pratiquement il est invisible, doo ko gis, soo ko woowee téléphone doo ko jot, soo ko envoyé message du répondre. Donc xam nga kon foofu réconciliation mën na fa am, xam nga. Donc réconciliation day fekk ñaari parti ñemee toog pour waxtaan, parce que man je pense que Thialis ak lu ñu dund foofu ak moom, relation yu ñu amoon foofu noonu, dem ni envoyé ay message di wootante, mu ma jàppee sœur, mu jàppee Aïcha Faye madame Niang sœur, jàppee Babacar frère ak ñeneen ak ñeneen ñi fa nekk yépp. Je pense que war na woon mën a egg fii s'il avait joué franc jeu. Mais tamit nit tamit mënul liggéey ba desalu jot xaalisam, après mu naax saay noonu. Tu comprends? Waru mu naax, parce que tey jii mbir ñoo tey jii sooy liggéey te kenn la ko cotisé IPRES, y a problème, wala caisse IPM, y a problème. Sa salaire tey jii su la war a fay 100 000 francs, la fin de mois jox la 50 000, di la avance, di la à la fin yow mi personnellement tu te retrouves même pas. Man après man je me retrouve même pas, parce que dañ lay avance, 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 ba à la fin ni ñëw ne la joxoon naa la lii, kon sa salaire amatuloo fi dara. Tu vois ce que ça fait? À la limite après tu te perds, parce que man li ma gën a importance mooy fin du mois dañ ma jox rek, man ma dem fay sama école doom. Comme li ma caas si wax, nekku da ngaa bëgg xaas, ma ne ko non, man bëgguma xaas, sama xaas laa la laaj. Te sama bëgg xaas bi yëpp pour sama doom. Sama doom si léegi lañ ko commencé dàq école, mus na ko dàq école. Mais xam nga loolu dafa metti, dafa metti. Yow chaque jour yow sa doom di gis yaayam di gàddu saagam di dem à fin du mois, imagine ak.
Données yi changé quoi.
Données yi dafa changé, te Thialis, quoi qu'on puisse dire, dal doon fixel ay heure am. 9 heures ngay ñëw, da ngay pointé heure bi ngay wàcc. Des fois day wàcc ni lii laa bëgg, lii laa bëgg, lii laa bëgg sa liggéey nga ko koy defar, te à la fin du mois tu cours derrière ton salaire. Man mun naa bàyyi benn yoon, waaw, mais des fois ma naan toog ba 22 heures, toog di ko xaar pour mu jox ma sama salaire, parce que borom kër gi daf may taxaw, du ma daf may taxaw, banque di ma taxaw, sama école doom di ma taxaw. Soo sombee garaawul, lekk garaawul, mais am na yoo xam ne si yàlla minimum.
Hormis jóge nañ état boobu, gis ngeen ko, problème xaalis am na, mais problème mu xaalis am na, mais tëgg naa Tapha Tine nag Boy Niang. Keroog bi ngeen déggee annonce boobu, amul lum leen def tuuti? Deuxièmement, yow foog naa ci xale journaliste yi njëkk a dem Coupe du monde wala kii jeux olympique ci nga njëkk a bokk. Relation ak Lamine Diack, loolu lan la?
Thialis tëgg na Tapha Tine Boy Niang. Bon, ñun mu nga tëggee comme ni ñu ko yëgee, ni ñu ko ñëkk yëgee. Ah, y a pas eu de réunion, y a rien. Dañu jékki-jékki ne taxawal na Tapha Tine Boy Niang. Man la ko ñu kon wax sax, dafa wàcc ne ma taxawal naa Tapha Tine Boy Niang.
Te yore leen xaalis.
Ah waaw, mais bon, Comme ku mu indi, comment ki mu mandaté inspection, bu ko madame Nia waxee ne ko mais mi ngi tëgg ay combat, mu ne xamu leen xaalis boobu fu la jógee, c'est les partenaires, c'est les sponsors. Bref, loolu daal, man daal li mu yor ak mbëri, li mu sekk ak mbëri, moom moo xam. Mais man li mu sekk ak man ak madame Nia Aïcha, ñu nañu ko jox, point, y a pas de problème. Parce que tamit xam nga tey jii, tey génn na àdduna Sidy Lamine Niass, mais am na fi way bu rafet. Man yoralu ma xaalis, tëj nag journalam, mais fay na ma samay droit, ma dem, mu dem, mu nekk ci jàmm. Tey jii suñu fayantee suñu droit, dañuy dem, mu dem, wala sax mu ñëw ne ah, nii laa ko mun a fayee, waaye waxul dara, toog fu mu toog, faire du je m'en foutisme. Ok, mais yoon nag ñëpp la fi nekk la.
Avant sax ñuy jàll ci Jeux olympiques yi, metti na instant bi nii liggéeyoo, mais comment tu fais pour subvenir à tes besoins comme ça? Parce que war nga fay sa jàng doom, war nga fay appartement bi, nan ngay def te instant bi yaa ngi chômage?
Waaw, métti na trop su na nga nekk benn doom, nday metti, amuloo si ko wéeru, amoo mag, amoo si ko wéeru, donc dafay metti. Mais bon, Yàlla boole na ma ak ay nit ñoo xam ne des fois nu jàpp si combat, comme ni ko mbëri di waxee rek. Mais nag du mënoo chaque fois nga dem tàllal sa loxo, day metti. Mais am na nag vraiment, xam naa du bëgg ma wax turam, mais dafay jàpp bu baax a baax a baax. Franchement, daf may jàpp bu baax a baax, parce que des fois ñaar lañu sax, des fois sax du bëgguma, du ñu bëgg kenn ki moom du bëgg sax ma wax turam, il va pas aimer. Mais kenn ki tamit xam naa tamit du bëgg tamit ma wax turam, mais de si ñoom ñaar daal vraiment, kenn ki moom mi ngi Medina, dina xam boppam. Keneen ki moom kooku tamit sama doom baay ku nekk Medina, dina xam boppam. Keneen ki tamit mi ngi noonu daal, sama xarit la daal, sama frère la, dina xam boppam tamit. Non, du Jeux olympiques, championnat du monde. Championnat du monde athlétisme. Non, Moscou la, Chine la, Marrakech la, France ak yooyu yëpp, dëkk yooyu yëpp xam nga rek jaar naa fa grâce à waa j'ai voyagé. Mais nag du làmb tax ma voyagé, yëpp athlétisme moo tax ma voyagé. Donc j'ai bourlingué un peu partout. Dem naa fa ba fi nga xam ne moom mooy Iran. Iran mos naa demandé benn jour sax visa, nu ne ma duñ la may parce que Iran nga jógee. Bon, mooy loolu daal. Affaire des fois tamit, affaire yi da ngay ree ba tas. Waaw, sama relation Lamine Diack, man bi ma demee Paris dem naa ko seeti. Déjà lii moom joxoon xaalis mu jënd ko bu mu demee woon Chine. Donc des fois nu envoyé WhatsApp, des fois su ma defee statut mu xool ko. Donc bu ma demee France dem naa ko seeti. Ne daal mi ngi noonu. Xam naa ne moom su fi nekkoon ba léegi, nekkoon fi Sénégal, xam naa ne moom difficulté yi ma nekk moom di ko du ma ko nekk. Mais bon, am na benn doomam ki may wax ni que mbir naal nekk, am na benn doom bu fi nekk, moom tamit day jàpp bu baax, dafay jàpp bu baax ci combat bi de temps en temps.
Moo xam naa léegi ñu ngi arrivé ci terme émission bi, mais tey jii am na mercato bi tijji na, am na ñoo xam ne tey jii ñii ngi waaj a démarrer, ñii ñu ngi fi. Presse bi fo am na ñu commencé wax ak yow, parce que ku la am comme élément de taille lay am.
Yow par exemple. Midi yaa ngi fi, man daal Midi laay waxanteel. Midi mi ngi si, mi ngi, maa ngi yow daal, ñu ngi négocier daal. Non, je blague rek. Donc maa ngi si daal, comme li ñuy wax rek, ñëpp xamee foo jëm doo egg. Maa ngi si, am na kenn ku mag koo xam ni jox na ma kàddoom. Donc maa ngi xaar, mercato bi ubbi na, mais bon, commencé comme ni ñuy wax rek, làmb commencé gul. Donc ni ngi xaar daal, ni ngi xaar. Babacar moom ëpp chance, ndax Babacar dafa bàyyi tey ëllëg si rek mu dem Vox Arena, moom ëpp chance daal. Mais bon, Yàlla baax na, tepp tepp daal moo gën yu rek, comme on dit.
Lii dama ko lañ coon aussi, dafa am léegi ay dérives yu commencé am ci presse bi, surtout xale yu jigéen yi bëgg buzz, te yéen def ngeen pas tant d'années si liggéey bi, mais dérapage yooyu moom, boo toogee yow recul, lan la lay def?
Ah bon, xam nga, man je pense que bii mooy deux fois nu may man bëgguma woon dafay interview, j'aime pas, man bëgg naa di poser question, mais bëgguma man ñu may poser question. Def naa bii mooy deuxième fois nu may interview. Première fois bi mooy bu ñu ma agressé, mooy agression suñu attaque bi amoon Ziguinchor, ñu ñëwoon poser mes questions, ak bii nii. Bon, dérivé, mais ku nekk ak sa li ngay perception, sa perception, parce que tamit des fois aussi je pense que tamit c'est pas fait exprès pour am ay nombre de vues. Peut-être mun naa jóg nag, mais xëy na tamit dañ koy def peut-être pour am ay vues, parce que man mënu ma comprendre. Keroog laa doon xool benn interview fii nii ci Sidi, journaliste bi ku jigéen ki mi ngi poser question Kii Lirou Diane. Mais mi ngi jël tànk bi teg ko ci kaw fauteuil bi.
Ça choque, hein?
Teg ko ci fauteuil bi, pooj bi mi ngi feeñ. Bon, moi je me dis que poser question benn personnalité wala benn nit aajowul, toogal mu toog. Mais pourquoi nga jël sa tànk teg ko ci kaw kii bi ba Liiru sax mi ngi wax naa ko nag may charmer. Bon, peut-être xëy na tamit mirante naa ak nit ki ak mbër bi peut-être, wala ki muy poser question ba xëy na loolu sekk nañ ko. Mais man personnellement duma ko def. J'ai de très bonnes relations ak Bombardier, mais du ma poser question. Lu ma ko war a poser question, dama koy poser question, après ma dem mu dem. Même après nag lu ñu sekk après, sekk ko après, même su fekkee c'est des relations amicales. Mais mënoo di poser question di man daal mi ngi noonu daal. Xëy na Sidi la, xëy na tamit je pense que vues yi lañu gën a bëgg ñuy am que apporter l'information que nit ñi moom xam ne moom la ñu soxla.
Nekkuma nag fii moom laay tëjee parce que actuellement, waaw, fii laay tëjee parce que actuellement ça fait ñaata année yaa ngi divorcé ak alaaji bi, mais instant bi nii nag kuy fëgg boobu ba léegi rek yaa ngi toog rek ne Balla ngi fi woon, Balla ngi fi woon, mais fi mu toll ndax am na kuy fëgg wala?
Est-ce que yow yaay fëgg? Bu ko dagg, bu ko dagg de, da nga ko teg. Non Médoune, non, damay madame Diouf moom tranquille. Médoune moom sama frère la, yàgg nañu 12 ans, non 12 ans. Mohamed maintenant il a 12 ans. Waaw, c'est vrai que mi ngi commencé yàgg. Ah, xanaa soo gisee sa kenn xarit rek mu def ma ñaareel wala ñetteel, peut-être loolu dina baax. Non, man daal kenn daal laa am koo xam ne ma ko bëgg sama xol, moo tax may xëy di gont di dem ak a ñëw, mi kenn mi Mohamed Diouf. Moom daal moom rek mooy fëgg fii. Moom sax nee na ma sax fan yi mi ma wax na ma doo ñëw ma may la sunu maître, neen mi ngi ma wutal jëkkër.
Maître bi bu ñu fayee ñaar yoon appartement daw.
Mais Yàlla baax na, sant Yàlla ba Médoune.
Waaw, mais kontaan na, ce fut un plaisir et tout. Vraiment jàkkaarloo yow daf may neex, parce que lu yàgg dëgg la.
Voilà, maa la gën a kontaan, di profité si occasion nuyu sama yaay nga xam ne moom may jàppale bu baax a baax. Xam naa su fi nekk woon moom Lambaay ñaaw. Nuyu aussi sama doom, du nuyu aussi waa Médina, ñoom Cheikh Thiam, di nuyu aussi Astandine DG Brahma, kooku moom sama doom ndey la. Di nuyu aussi jabaram Khadija Diallo, na dëkk fii si ginnaaw Parcelles Assainies. Di nuyu aussi ay doomam Mame Diarra, Penda, Rokhaya, bébé Fallou ak Penda, ñoom ñëpp daal maa ngi nuyu.
Préciser wu ma ko parce que tu es aussi mauritanienne.
Waaw, sama papa mauritanien la, sama yaay di sénégalaise. Donc moo tax des fois dañ may romb naa ma: "Yow xanaa pël nga?" Ma ne du ma pël de, man naar la. Je suis mauritanienne, sama papa naar la. Déggu sax wolof nag pour commencer. Te Mauritanie xëy na événement bi sax moo tax, mais bon, su noonu événement yi moom dem naa foofu noonu. Maa ngi nuyu aussi au passage sama papa, sama yaay aussi mi ngi bloqué fii, mais bloqué bi moom baax na trop parce que damay xettali bu baax a baax, ndax su fi nekk moom laa mbaa ñaaw. Maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax a baax a baax, vraiment.
Merci madame.
Merci Médoune.